Jërëjëf Ajaratu Mami. Alors Momo, ñu def see yàgg na, ñu nuyu la.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la nuyu, nuyu Ousmane, nuyu Mami, sëñ Modou Astou.
Lay nuyu bu baax Gaye.
Juriste.
Borom République de Yëmbal.
Xaw ma lu tax tey yi nga daan indi indaale ko, waaye boo tax mu ko seen. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Ok.
Xam nga.
Ñaaw na nag. Xoolal, balaa ngay ñëw ci yow sax, moom ma nuyu sëñ bi rek. Comme ça ma daal di ñëw ci yow rapidement. Mbacke, sëñ Modou Astou. Moom mbégte ànd ak yow ci plateau bi, nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Nabou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Di nuyu, di siyaar soxna Mami Samb.
Maa ngi lay ziar bu wér, Mbacke Bala.
Waaw, di siyaar Sëriñ Diouf, di la siyaar bu baax, di la nuyu. Di siyaar Pa Ousmane Cissé.
Ñu lay fay.
Siyaar bu baax Momo Gaye. Gëj nañ fay daja lool. Waaw, ñu ngi lay siyaar soxna Nabou, ñu ngi leen nuyu, di nuyu itam internet yi ñuy topp ci Sans Limites. Waaw, ci biir réew mi ak bitim réew. Incha Allah.
Jërëjëf. Alors, le discours de Déthié à l'Assemblée.
Oui, Déthié, pour man, suñu analyser lu jëm ci moom, maanaam il faut mu am angle yoo xam ne fa nga koy jëlee. C'est-à-dire c'est un ministre boo xamante ne nii, c'est-à-dire da ngay interroger son parcours politique wala bokk école politique bi nga xam ne nii fa la jaar, parce que je pense que école politique bi mu jaar moo tax mu comprendre que maanaam mën na doon ministre, mais naka lay def ba allier li nga xam ne moom moo di liggéey bi ak rigueur bi si war, mais en même temps, c'est-à-dire qu'il fasse parler de lui en même temps, parce que loolu itam ci la bokk. Malheureusement am na ñoo xamante ne tey am nañu responsabilité et que comprendre uñ ni ci moment bi ngay defee liggéey bi nga war a def, da nga war a sur le plan politique fexe ba imposer loolu nit ñi teg ci seen bët. Am na ñoo xam ne comprendre uñ loolu, mooy di nga liggéey, waaye li ngay liggéey yow yaay fexe ba nit ñi gis ko. Léegi ci loolu nag, Déthié dafa am benn style bu mu indi, c'est-à-dire pour man soo doon xool ci lu muy apporter ci lu concret, amaana sax mën naa bañ a bëri lool lool lool, mais dafa am effet bu muy wane. Te Déthié nag am na loo xam ne mën nañ ko ràññee ci situation mooy Déthié Fall dafa nekk koo xamante ne nii match bi daa démarré te bokkul ci 11 de départ yi, dañ koo teg ci banc bi.
Dafa dabe.
Dafa dabe, te ci dabe bi, c'est-à-dire tey joueur boo xamante ne amuloon chance jouer, buñ ko dugalee ci terrain bokkul motivation ak ki yàggoon ci terrain bi. C'est-à-dire kooku day ñëw, dafay bëgg a prouver wa ma ne wane ni man damaa bokk ci xew mi et politiquement. Déthié dafa génnoon ci biti.
Day apporter fraîcheur.
Bokk doon non, Déthié si boppam moo amuloon, c'est-à-dire c'était pas évident que mu bokk ci team bi. Il était de l'autre côté, heure bi waroon na ko fekk ci wetu yeneen gars yi fee ñuy xataraayu. Heureusement qu'il a compris que moom dafa waroon nekk du bon côté de l'histoire. Mu daal di def loo xam ne mën naa ko tuddee sacrifice. Ci benn moment mu bàyyi fa gars yi, donte boobu investir nañ ko en tant que député, mu bàyyi fa gars yi, def sacrifice, ñëw rejoindre le camp du pouvoir, dem toog nekk ci seen wet ba pare toog di xaar. Donc le fait que Ousmane Sonko tànn ko, dénk ko lu doy ni li mu ko dénk en tant qu'allié, dajale lépp luy infrastructure ci réew mi teg ko ci loxo benn nit, je pense que loolu nit koo wóolu dëgg nga koy teg ci loxo. Mais yaakaar naa ne actuellement y a d'autres ministres yoo xamante ne, mais boo demee à 7 heures ci seen bureau fekk leen fa, boo demee fekk leen fa, guddi lañ fay jóge. Mais am na loo xam ne nag sur le plan politique da nga koy nangul nit ki, mooy am na style bu mu bëgg a liggéeyee, am na lu mu bëgg a wane. Mooy aujourd'hui mu ñu bëgg ko ñu bañ ko, dinañ waxtaanee visite yu 6h30 yi Déthié Fall di def, te loolu dafay permettre ñuy bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne mu ngi koy def. Et réew mi, man dama gëm ne suñu amee ab Ousmane Sonko, bu ñu limité wu rek ci wax ne wéy waa ji dafa jub, waa ji nangam ak nangam, parce que parfois on a l'impression que dañuy tàccu rek ne waa ji jub na, waa ji nangam nangam, def na 15 ans impôt domaine, musu faa lekk fukki dërëmu jàmbur, musul jël alalu réew mi. Mais bu ñu limité wu ci di wax loolu kese, mooy nañu fexe loolu ñuy wax ñu koy jéem di wax ci suñu bopp ñun itam, parce que parfois da nga am impression que oui, ku ci nekk mën naa jug tagg ko, mais ki koy tagg soo xoolee moom ci ay actam dina poser acte yoo xamante ne nii dafay wuute ak loolu. Léegi au lieu ñu yem ci loolu, maanaam ku ci nekk da ngaa war a mën a yow fëgg sa dënn ne man itam war naa mën a wax sam loolu ci sama bopp. Mooy bu fekkoon ne ministre bu ci nekk, DG bu ci nekk, yaa ngi fexe ba loolu ngay taggee Ousmane Ku ci nekk mën a fëgg sa dënn wax la même chose, je pense que lu bëri dina changer. Et dama jàpp ne ci logique boobu la nekk. Mooy dañ laa dénk benn mbir, am na foo naroon a féete, fexe nga ba def benn sacrifice, Ousmane Sonko wóolu la, am lu la tabb. Léegi nag lii c'est une chance pour lui mu démontrer aux Sénégalais, parce que politiquement Déthié am na loo xamante ne nii mu musu si àgg sur le plan politique. Kon lii dafay nekk une chance pour que mu démontrer le gars yi ne leen kat man dama nekk koo xamante ne nii projet bi dafa war a compter ci man. Te loolu la nekk di trouver.
Mais au-delà du projet même, rigueur bi muy wone ci ministère bi nga xam ne moom la nekk, parce que bëri na ci ay rapport yoo xamante ne ci ancien régime yi fi jotoon na jaar, bu ñuy épingler ay nit, souvent souvent dañ leen di jox ay koppar ba noppi. Bu ñu demee ba ñu war a jébbal chantier bi nga xamante ne moom la ñuy defar, ñu nemmeeku ci ay retard wala sax boo moytul chantier ba du taxaw. Tey bu indee une rigueur martiale bëgg ko instaurer ci li nga xamante ne mooy infrastructure, donte nit ñi tàccu nañ ko, mais loolu moo war a nekk lu normal.
Malheureusement.
Rawatina ci ministère yépp.
Loolu moom moo ñu daal. Dégg naa bis nit nettali ci biir Assemblée nationale, pour wane rek degré bi corruption tolloon. Si benn camp au pouvoir, un député balaa daan ñëw si Assemblée nationale bi, moom day yónnee ba noppi soog a ñëw. Yónnee bi mooy day jox nit xaalis pour nit kooku ñëw, woo ay député ci biir Assemblée nationale, yëkkati xaalis jox leen. Xaalis boobu li muy jëriñ mooy su ma ñëwee da leen ma raggal sama ginnaaw.
Maanaam da leen di tuuf.
Da leen di tuuf avant muy agsi moom. Avant muy ñëw ci assemblée, bu jàppee jour lundi laa war a ñëw, le week-end wala le vendredi dina yónni nit ne ko demal ma Assemblée nationale, jaaral foofu.
Yàlla baax na.
Bu fa jaaree nga ñëw lundi bi, nga xëy suba nga gis ko naan ko: "Waaw, monsieur le ministre, ñu ngi kontaan ci." Dañuy fàtte sax li nga xam ne mooy soxlaay nit ñi ak la ñu war a revendiquer. Yaa baax, yaa gore, yaay doomu diw, diwee sa baay.
Waaw, ku ñu abali bët kay fu ko neex lay xool.
Yaay garmi. Yooyu lañ daan dégg à l'Assemblée nationale. Et pour man nañu applaudir aussi le groupe parlementaire PASTEF. Parce que c'est la première fois nga nekk ministre bokk ci parti au pouvoir di dem Assemblée nationale, sa fi biir du daal. Non, Abdourahmane sax mën nga ne contexte bi, mais da ngay xool ñi bokk biir Pastef si boppam.
Ñoo yey tiit.
Maanaam leen.
ay questions yu bari lañ lay teg
Pour man loolu c'est inédit te lu ñu war
a. Est-ce que amul woon 107 questions xaw ma.
D'ailleurs Ousmane mi ngi jël exemple am keroog, nee na daf ko woon ne ko c'est très bien fait, man sax dama lay bëgg a woon saa dama la jot. Mais da ngay dem foofu, c'est-à-dire ñoo xam ne ñoo bokk camp pouvoir, bu ñu ne woon tey réunion wu parti politique ñoo koy bokk. Mais bu ñu tasee ci hémicycle bi, ku si ne da ngay fàtte ne diw maag moom ñoo bokk parti. Mais gars yi dañuy mbëkkante ba nga tiit. Parfois Parfois sax nga ne ñii est-ce que amuñu problème bu ñu am ci suuf, wala est-ce que amuñu ay soucis yu ñu am ci suuf?
Non, assemblée moom ñu ngi def liggéey bu am solo.
Parce que député bi su taxawee day jàpp ne man je suis un représentant du peuple. Et cette rigueur, man dama jàpp ne ku mel ni Déthié Fall et d'ailleurs beaucoup de ministres, li mooy li may wax sànq ci façon bi mu fexee ba ñun ñuy gis loolu, parce que style am la, moo xalaat ne samay visite naa koy def heure bii. Pendant ce temps, y a d'autres ministres yoo xam ne xëy na bàyyiwuñu leen xel, mais jàpp naa ne boo demee fajar teel seen bureau fekk leen ñu toog tàmbali liggéey bi. Xëy na loolu nag li may wax sànq ci formation politique bi ak comprendre gi mu comprendre, te damaa ànd ci loolu ne da ngay liggéey liggéey lu am solo, mais da ngay fexe ba won ko nit ñi. Fexe ba won ko nit ñi mooy tey jii. Mais am na ñoo xam ne par exemple dégg naa sax ñuy critiquer di wax ne woy loolu populisme la, parce que xëy suba teel gàddu ay caméra ñu ànd ak yow le matin ñu wane. Mais dafa man dama gëm ne lu baax dañ ko war di wane, lu bon kay lañ war di nëbb, mais lu baax, maa ngi def lu baax, je pense que amul benn souci pour que nit wane ko, exposer ko ci place publique bi. Donc je pense que loolu c'est son style te dañ ko koy nangul, te day politique, parce que bu ñu fàtte ni itam le poste de ministre poste politique la. Mooy da ngay liggéey, mais da ngay politiqueaale ci li ngay liggéey, mooy da ngay wan nit ñi. Maanaam mënoo limité wu rek ci certains ministres par exemple yoo xam ne man personnellement jàpp naa ne ils font d'excellent travail, mais malheureusement aspect politique boobu daf leen di xaw a manqué. Mooy dafa am loo xam ne caay-caay la ci politique. Déthié Fall mënoon naa yem ci bu xëyee rek daal di dem, amul caméra, amul dara, dugg génnaat, mën nañ koo bañ a yëg, mais daf koy wan nit ñi parce qu'il a compris que dafa am askan woo xam ne moo nekk ci ginnaaw di seetaan, te li may liggéey dama ko war a wan ne ah yeewu naa de. Mën nañ ko woowee ngistal, mën nañ ko woowee lu ne, mais bu yeewoo da leen di wan ne yeewu naa, maa ngi jublu ci liggéey bi. Su mbir di xew ci biir liggéey bi mu génn ne leen ah taxaw ci Assemblée nationale, c'était pas évident. Am na loo xam ne même soo ko waxul nit ñi war nañ koo mën a xalaat. Mais tey boo taxawee devant l'Assemblée nationale ne bu ma kenn jox dara, est-ce que sax ñooñu kese ngay waxal? Tu parles au peuple aussi, wan leen ni man mii ngeen fal nii mën ngeen am confiance ci man, parce que amul lenn loo xamante ne nii Alal la bu ñu may jox ak lu jëm ci wàllu marché. Et loolu, pour man, rien que la confiance du premier ministre ak du président de la République ci lu stratégique lu toll noonu, nga wóolu nit teg ko fa, man dama jàpp ne ñoom, bon, particulièrement Ousmane Sonko bi nga xam ne jàpp naa ne moo ko gën a pratiquer, bu ko wóoloo ba dénk ko ko, c'est parce que am na fu mu ko teg. Donc jàpp naa ne loolu c'est une mission boo xamante ne nii mi ngi ci, te mu nekk mission bu rëy, parce que Sénégal malheureusement, buñ daan wax détournement, surfacturation, lépp ci ay marché la woon, lépp boo xoolee ci infrastructure la. Toj-toj yi ñuy waxtaane yu bëri yu nguuru Macky Sall nekkee woon, ci infrastructure lañ ko daan jaare. Donc tey jii mu nekk aux commandes, on s'attend à ce que ci benn délai bu gàtt, lu jëm ci infrastructure yu bëree bëri yoo xamante ne nii waroon nañ ko livrer, ñu livrer ko ci lu mu gën a gaawee.
Loo wax ci révélation Amadou Baye, ministre de la culture, ci SAPCO?
Oui.
Nu ne lañ naan daggalee seen bopp salaire.
Ah waaw.